Sëriñ Abdul Ahad Bousso Thierno moo yëkkati kaddu Moukhaddamatoul Khidma. Kon ñu mën ñoo teewlu ak dal ba liñ ci yëkkati muy loo xam ne si ni lu ñu mën a dégg lay doon, lu ñu mën a jàpp lay doon, lu ñu mën a jariñ ni lay doon, ndax jataay bi jataay bi jariñ rek la. Kon Sëriñ Abdul Ahad, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbooloo mi fi teew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di baalu àq ñépp. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu Borom mu yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem yoonu murid bi yépp ak mboolem jullit yépp. Di yëkkati suñu kàddu ci turu suñu kilifa bi nga xam ne moom la ñu àndal, muy Sëriñ Abdul Ahad Bousso Moutalib mi nga xam ne mooy secrétaire général u daaira Muxaddamatul Xidma. Muy yëkkati kàddoom moom it ci turu Sëriñ Afiya Bousso al imam mi nga xam ne mooy président daaira Muxaddamatul Xidma. Ñu teew fii tey ànd ak mbooloo mu bari moo xam ne ñu ngi bàyyi ko ci jumaa ji ngir ñëw bokk ak yéen liggéey bi nga xam ne da ngeen ko darajaale daayira Muxaddamatul Xidma. Kon ñi ngi yëkkati kàddu ci turu mbooloo mi ñu àndal ak kilifa yi nga xam ne ñoo ñuy wax lool. Di jël nuyoo mboolem daayira bi ak kilifa yi teg ko ci loxol jëwriñi liggéey bi nga xam ne mooy daayira Xidmatul Xadim di Sëriñ Muxtaar Sarr, te ñu dégg kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati léegi. Gannaaw bu loolu jàllee, ñuy rafetlu ndaje bi, di fàttali tuuti ci li Sëriñ Muxtaar Sarr wax léegi ci ne bu ñu amee xalaatu doon ay ndaw ngir setal jumaa ji, ñi ngi ko gise ci daayira Muxaddamatul Xidma. Loolu di li ñu bégloo lool, ndax bi ñuy sos liggéey bi ci atum 1994 ci ndigalul Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbakke, booba ak léegi di 21 at, nga xam ne ñi ci nekk di ci yëngu, xam nga ne kon ba ñuy sos ndaje mi gënoon nañoo féete ay ndaw, waaye xalaat bi bàyyi ko ci ñoom, Sëriñ Saalihu joxe ci ndigal muy lu aju ci wàllu setal jumaa ji ak jaarale ko yoon, dëppale ko ba mu méngoo ak li ko lislaam bëggee. Sëriñ Saalihu waxoon ñu wax ju rëy ci biñ koy sosee ne ñu mbir la moo xam ne day dama jàpp ne Sëriñ Tuubaa moo leen ko fi dencaloon, ndax lu munta ñàkk la te kenn xalaatu ko woon. Loolu yaakaar naa ñëpp teg nañ ci seen bët, muy jiitu ci seetal jumaa ji su fekkee ne lu tax am na fa ci saa yi. Ajjuma ji jot ñu ñëw setal ko, xayal, méngale ko ak ni nga xam ne dana dëppoo ak jullit yi man faa def seeni jaamu. Ñu ñëw fa ci fajar gi, setal ko, bale ko, lal tappi, tàmbale ko ci ay difficulté yoo xam ne kuy doog a tàmbali liggéey bu nekk faaw nga jànkonte ak yooyu. Waaye daayira bi di génn ci seen poos di jënd ay matériel, ay bale sëgg ak yu demee noonu, di setal jumaa ji. Suñu xëysee setal ko ba noppi, dellu ci kër yi, waajaat ñëw taxaw ci mboolem bunt yépp, taqale góor ñi ak jigéen ñi, jubbanti sàppe yi, wañ dindi fa lépp loo xam ne méngoowut ak nit ku war a jaamu Yàlla ak loo xam ne dafay yàqal nit ki ba mu mën a def ay jaamu. Loolu yaakaar naa lu jiitu daayira bi di sosu, kenn ku nekk xam na ne gisoon na ne lu tumranke woon la ci jumaa ji, te lu fa amoon lu waroon la. Loolu moo taxoon am na wenn bayit boo xam ne suñu jëwriñ Sëriñ Afia Bousso moo ko bind, mu méngoo ak liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma, ndax Sëriñ Tuubaa dafa noppi ci léppam. Boo demee ci Matlabul Fawzayni, ni mu séddalee liggéey yi yiñ ko war a liggéeyal ci dëkk bi, dafa jagleeloon liggéey yu mel nii aw bayit, muy wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadi wa fi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ci Matlabul Fawzayni ne na nga ma defal samay ñoñ ak samay barab ñu doon ñoo xam ne waxuma damay jëlale ci ñoom ak baax, waaye dañuy roye ci ñoom ak baax.
Loolu mooy jëmmal liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma. Soo ñëwee doon dégg sëriñ bi liñ ko tumurankeel 33 at, di dégg jumaa ju réy ji ñu ko tabaxal ak rafetaayam, waaye soo ñëwee ci jumaa ji, soo dee julli wala nga fiy gis di fi gis lu méngoowut ak lislaam, loola day xaw a xajamal li sëriñ bi di taxoon sëriñ bi jóg. Moo tax bi waxtu wi jotee Sëriñ Saaliwu ne dañ leen ko fee dencaloon, waaye lu munta ñàkk la, waxi Sëriñ Tuubaa moo ñëw. Loola kon mooy sababu baatin. Loolu nag moo tax boobu ba léegi ñu nekk ci ndigal lépp lu ngeen gis daayira bi di ci yëngu nag, ci tawfeexi Sëriñ Tuubaa ak tawfeexi kilifa yi ci joxe woon ndigal. Dañu dem ba gis ne liñ digle woon gis nañ ci lu kawe njort, ñu woo ñu dolliwaat lu beneen liggéey, waaye daayira bi laajiwul benn liggéey bu dul njëlbeen nga rek. Moo tax bi ñu demee ba mu yàgg, sëriñ bi joxaat ñu ndigal ci ay ndigal yu bari. Bi ci jiitu mooy li ngeen di dégg muy xutbay wolof yi, dégg ngeen ko tey. Kenn ku nekk xam na ne lu jiitu daayira Muxaddamatul Xidma wala liggéeyu daayira bi, jumaa yépp ay xutbay arab lañ doon def. Ñu gis ne ñu bari dégg ñu arab te war nañu leen di leeral seen diine. Taxoon ñuy sotti lu mat ay 3000 kayit di ko séddale ci biir jumaa ji. Ñu gis ne loolu doy nañ ci boole di wax ak ñoom. Moo tax ñuy tànn ay boroomi xam-xam yoo xam ne dégg ngeen Sëriñ Afee ñang tey moo doon def waxtaan wi. Ba loolu yaakaar naa mbooleem àddina bi ak jumaay Sëriñ Tuubaa yépp roy nañ xutba wolof boobu, nit ñi di ci jariñu. Te loolu mu ngi jógee ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ak ci ndigalu Sëriñ Saliou, di lu am solo. Ñu demaat ba mu yàgg, sëriñ biir woowaat ñu, joxaat ñu ndigal ci ne gis na ne penc mi li wër jumaa ji kat, yëg na ne am na lu ñu fiy def lu dëppwut ak waram, te fekk ñun suñ ndigal mi ngi yamoon rek ci biir jumaa ji. Mu jox ñu ndigal nañu nañ fa jële lu méngoowut ak lu war a nekk foofu. Xam ngeen ne li wër jumaa ji ak biir bi, ñiy jaay ak ñiy géew ak ñiy wecc ko muy manqué ak ñi ngeen daa gis ci bu dara xewee, daa ngeen fi gis ay bàyyi njaaxum ak ay géewkat yoo xam ne dañuy wax loo xam ne méngoowut ak li nga xam ne mooy li dëppoo njàngaleem sëriñ bi. Loolu ku miin Tuubaa gisoon nga ne penc mi waxtu màggal wala màggal bu masaan day xajam ci yu mel noonu, ay jaaykati béjjën ak yu demee noonu. Sëriñ Saliou jox ñu ndigal bi nga xamee ne sax ñi doon jaay xasida yi dem nañ ci moom ngir sàkku ñu bàyyi leen fi, daf leen a wax ne leen jaay mu mën di doon ca jabalaa ko xam, jumaa julli ak jaamu Yàlla ak teewlu moo tax mu jóg. Loolu lépp ñu taxaw ci ba setal ko mu dañ ci barab. Dégg naa léegi ñuy wax oto yu vidange yi jaar ci penc mi ak sareet yi, xamoon ngeen ne ci digg penc mi lañ daa jaar. Yooyu yëpp bi ñu Sëriñ Saliou joxee ndigal lañ wut benn commission boo xam ne mat nañ 10 nit, ñu jël leen, daayira bi jël leen en charge di leen fay. Ba fi mu nekk nii ñooy toog ci penc mi ngir saytu, ngir ku fay jaar, ku fa wërta jaar wala lu méngoo wut ak loolu. Ba léegi ni oto vidange yi am na ñu fay toog di leen saytu ba ku fa jaar yaakaar naa ne gan ngay doon boo bu dëkkul ci dëkk bi, waaye ñi dëkk ci dëkk bi ñoom xam nañ loolu. Su dee waxtu yu màggal nag, oto yi nga xam ne dañ fiy ñëw ay service bees, yaakaar naa ñiy wiide kër yi wër jumaa ji rek ñoom ñooy jaar foofu ngir wiide kër yooyu. Waaye su dul loolu, ñi yor wàllu googu lëkkaloo nañ ci ak daayira ba nga xam ne bàyyi nañ ko xel te am nañu fa nekk di saytu loolu. Yemuñ ci bàyyi ko rek, dañ fay continuer, am ñu fa nekk di ko saytu. Loolu ci liggéeyu daayira bi moo taxoon sëriñ bi, bi ñu demee ba mu yàgg mu gis ne kat li ñu def méngoo na ak diine te mën nañ ko. Bi waa Italie tabaxee morgue bi, morgue bii ci armée bi, mu woo kilifa yi daayira Muxaddamatul Xidma ne leen liggéey bi ma leen santoon da ngeen koo def nu sedd sama xol, kon dama bëgg, yëg naa ne armeel yi kat ñi ngi fay def ay jëfin yoo xam ne dese naa méngoo ak diine, ma bëgg ngeen tegal ma ko ci diine. Te booba ku fiy ñëw duñ xam lu la tax a jóg. Ña fa nekk organisé wuñ woon, mën naa am ñuy xëccoo ca ña fay ñëw ngir am koom. Ñu dem ba gëstu ne sax am na ñu doon waajal néew yi ñoo xam ne dese nañoo xam nañ leen di waajale ci wàllu diine. Loolu lépp daayira bi jël ña fa nekk ñëpp, dajale leen, teg leen ci yoon, déglu leen, jàngal leen nu ñuy waajale am néew, moo xam nuñ koy sange wala nuñ koy sange wala nuñ koy suule, bañ xam ko, ñu jox leen ay mandarga, bàyyi leen fi, fixé benn prix boo xam ne ba léegi moo fa nekk. Loolu 2005 lañ Sëñ Saliou jox ndigal. Moo tax bi nga xamee ne Sëñ Sidi Muxtaar joxe na ndigal ci Baqiya, ñu delloowaat buum ca boy bay ba jëlaat Armée di Baqiya, joxaat ko daayira Muxaddamatul Xidma ngir ñu jaarale ko ci yoon. Kon ñun suñu liggéey li ci ëpp mooy yemul ci bale ak setal, waaye sëriñ bi daf ñuy jox ndigal ñuy xool lu dellu ci baytu Matlabul Fawzayni woowu, muy li gënal sëñ bi te tegu ci xam-xam, ndax dafa bokk ci sart yi ñiy lëkkaloo ci daayira bi muy ñu xam seen diine te di ko jëfe. Noonu it moo tax Sëriñ Saliou it joxaat ñu ndigal ci mu wax weeru Ramadan su ñëwee ngir ñu di ko dundal, di fa def ay waxtaani diine yoo xam ne xam ngeen ne àddina bi yépp ñu ngi ciy jariñu, muy fanweeri waxtaan yoo xam ne dañ koy direct ci site officiel bu Muxaddamatul Xidma, muy mosquetouba.org, ak mboolem site yi ñu lëkkalool di ko jël. Addina bépp di ci jariñu, waaye lu man 2000 ak nangam di daje ci jumaa ji ngir dogee si fa ak jariñu ci waxtaan yooyu. Ay miskin ak ñu tumuranke ak gan ñi jaar ci Touba di fa doge. Loolu it di lu jëmmal sëriñ bi, di lu neex Sëriñ Touba, ndax soo demee ci dëkk yi diine yépp, rawatina Madinatul Munawwara, noonu lañ ko fay defee. Loolu nag mu leen wax ne la liggéeyu jumaa ji barkeel na barkeel goo xam ne moo tax sëriñ bi di ñu dolli ay ndigal, di ñu dolli. Moo tax fu ngeen gis daayira Muxaddamatul Xidma, sëriñ bi moo ko fa woo. Ba ci màggalu Tuuba, gan ñi nga xam ne ñooy kilifa yi diine yi di ñëw, gis ngeen ne daayira Muxaddamatul Xidma ñooy lëkkaloo ak mbooloo yeneen, muy daayira wilaaya. Daayira Muxaddamatul Xidma yor dalal gan yi kilifa yi diine yi ngir saytu leen, xam ñi fiy ñëw ñan la, ñu dalal leen, teg leen ci condition yu baax, nuyoo leen sëriñ bi, fu ñu bëgg a dem ñu encadré leen, teg leen ci ay mbir yoo xam ne dafay dëppoo ak diine. Loolu lépp di liggéey boo xam ne Sëriñ Saliou moo ñu ko sant, Cheikh Mamadou Lamine Bara ñu feddali ko, sëriñ bi it bi mu ñëwee mu gën ko yokkaat. Loola moo ñu yóbbu ba bëri na ay jumaa yoo xam ne sëriñ bi dénk nañu ko. Bokk na ci jumaa jiñ tabax Baqiya ak jiñ tabax Mbàkke Bari. Loolu lépp sëriñ bi moo ñuy woo, jox ñu ci ndigal ngir ñu jaarale ko yoon. Ñu sant ci Yàlla bu baax a baax nag biñ gisee ne mboolem jumaa yi ci dëkk bi ak kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñi ngi gis liggéey boobu te mu dëppoo ak njàngaleem sëriñ bi, ñu di ko roy. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax bi nga xamee ne daaira Xidmatul Xadim fekk si nañ ñu ci liggéey boobu, ndax jàpp nañ ne jumaa ji bu doonoon suñu sañ-sañ dëgg-dëgg dañuy wut ay oto yoo xam ne dañuy raxas penc bi bët bu set. Moo tax am na ay membre yoo xam ne jël nañ leen, bët bu set dañuy bale li wër penc bi. Ñoom bët bu set dañuy xëy, daayira bi moo leen jël en charge di leen fay, ak ay calendrier yu ñu defar yoo xam ne bët bu set dañuy ñëw di xëy si di bale biir jumaa ji, ci ay góor ak ay jigéen, ànd ko ak mboolem nag daayira Xidmatul Xadim. Nag am na ay mboolem daayira yu bëri yoo xam ne màggal ak lu dul màggal dañuy ñëw di fekk si daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey. Yàgg na bii. Li ñu ci gën a bégloo mooy dëkk gi ngeen dëkk Touba, ndax bu njëkk dañu jàppoon ne ñun ñu dëkk Touba, rawatina su fekkee dañ lay tudd di tudd sëriñ bi, da ngaa war a toog rek di barkeeloo barkeeb sëriñ bi, waaye waroo delloo njukkal dara ci sëriñ bi. Loolu dafa mel ne xeeti waru la, ndax sëriñ bi defal nañu loo xam ne waruñu toog nag yàccaaral, te maam yi liggéeyoon nañ ba waruñu toog rek di dunde barkeeb maam yi. Dañoo war a delloo njukkal sëriñ bi, xam lim dajoon ngir ñun. Kon li ñu ciy bégloo mooy dëkk gi ngeen dëkk Touba te xalaat ne yéen ndaw yi Touba kat war ngeen a delloo njukkal sëriñ bi ngir tàbbi ci liggéeyu sëriñ bi. Kon loolu bégloo nañu ci bu baax a baax, bégloo na ci kilifay daayira ba tax na ñi ngi leen ci encouragé bu baax a baax a baax, di leen accepté ci loolu bu baax a baax a baax, di leen soññ tamit ci comme ñun ni ñuy doxe, muy ñu bañ a sàggane sàkku xam-xam ba xam suñu diine, di def loo xam ne dañ koy teg ci diine, ndax sëriñ bi ku koy liggéeyal ku nekk la ko gënal mooy nga xool ko mu dëppoo ak diine bu baax a baax a baax. Loolu kon ñi ngi ni yoon bi ñu tege rek, yoon woowu lañ leen di conseillé, muy ngeen xam seen diine te di ko jëfe, ba noppi nag wut métier di liggéey, ndax mboolem membre yi bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma kat ñépp ay liggéeykat lañ yoo xam ne am na fu ñuy xëy di liggéey. Ñu ci ëpp ay jàngalekat lañ ak ay jàngkat, ñenn ñi ñu yor seen métier denn di ay tailleur wala ñu ay menuisier, ku ci amul liggéey amul. Kon mën nañoo liggéeyal sëriñ bi bu baax, di jàng xasida bu baax, waaye nag nañ ciy boole liggéey, ndax xidma kat suñ koy wax tiyaaba ji li tax mu bëri mooy bis bi ngay dagg ci sa liggéey wala nga koy dagg ci sa temps ngir delloo ko Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, te mu yaatu lool. Moo tax sëriñ bi waxoon nañu ne loolu rek lañ mas a gis sëriñ bi wax ci ne su fekkee da ngaa jaamu Yàlla di xidma da nga am àjjana, su fekkee da ngaa desee fonk jaamu Yàlla ba noppi boole koo xidma da nga am àjjana, waaye danañ la isaab ci àddina. Loolu mosuñoo gis ko sëriñ bi wax. Kon xidma am na doole.
Xidma nag mooy nga fàtte sa bopp di liggéeyal keneen, mooy nga dagg say nelaw ni ngeen koy defee, ak wala nga joxe sa alal, wala ngay jóg di dimbale nit ci loo xam ne sa coobare bopp. Loolu Sëriñ Tuubaa rek la ko sunu Borom jagleel, ndax shakartuhu li annahu is xassani bi xidmatil maaxishani daa xidmatin fil alami lahu fakka wala. Ci la jaar ba yéege ay gaayam, ci la jaar ba àggale mag ñi fi mu leen bëggoon àgg. Kon ponk la bu kawe kawe boo xam ne ku ci nekk war nga ko bàyyi xel. Te fayu ëllëg gi ñu ci Sëriñ Tuubaa dig ci Masaalikul Jinaan dafa foor lool, ndax wax nañu ne su ëllëgee buñ jëlee siraat teg ko ci kaw jahannam, mbindeef yépp jaaxle, kenn ku nekk jàpp ne nooy def ba mucc. Wa xiila in adara yawmul baari wa duriba shiraatu fawqa naari. Sëriñ Tuubaa nee na su boobaa dafa am kuy woote ca kaw, naada muna ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain bi an yuxaalu lahum umdul janna bi xayri fitnatin, bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Ñooy ñi ma doon liggéeyal kat day am baat bu kawe buy woote bu nit ñi jaaxlee naan ana ñi ma doon liggéeyal. Bu boobaa nag ku ci bokkutoon doo mën a wuyu. Ñu ne ñi ngi nii, ñu ne dugg leen àjjana te bu leen kenn fitnaal, bu leen kenn isaab. Kon loolu garab bu rëy rëy, kon ku ci nekk war nga ko sellal bu baax a baax te sant ci Yàlla bu baax a baax. Moo tax kon ci turu kilifa yi ñu ngi bég bu baax a baax a baax ci ndaje bi, te di leen xamal ne daayira Muxaddamatul Xidma kat ñoom li leen tax a jóg mooy xool li gënal sëriñ bi, muy gis lu dëppoowut ak yoon. Mbale daf cee jiitu, waaye li ci dolli kuwaat lépp sëriñ bi moo ko ci dolli. Waaye wàllu culture ak éducation dafa gën a bëri ci seen liggéey, muy xool nit ñi yoon wu ñu leen war a jaarale woo xam ne danañ jariñu ci sëñ bi. Ndax gis ngeen ne fi mu nekk nii sa slogan yi xaw ci yoonu murit bëri na, yi sosu bëri na, te duñ ko jaarale ci lu dëppoo ak bëgg-bëggu sëriñ bi. Dañu xool seen mbiri bopp, te sëriñ bi nag dafa am yoon wu mu tëral ne nii lañ may liggéeyale. Loolu ndaw lu nekk war na ko bàyyi xel te dellu ci njàngalem sëriñ bi, gëstu ko bu baax a baax a baax. Kon loolu ñun ca lañ jaar, xam nga ne 21 at du benn bis, du ñaari at. Te boobu ba léegi yaakaar naa kilifa yi ba léegi Magalu Mbàkke Kajoor lañ mujj ci Sëriñ Sidi Muxtaar, muy feddali ay cantam, di feddali ay ñaanam, di ñu soññ, di ñu ñaax. Te loolu nag li ko waral mooy ñu xam ne liggéey bi dana am ay pakk-pakk, waaye ñu teg ko ci xam-xam ak yar ak teggin. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawisati al hasana. Sunu Borom booy woote jëm ci moom wala nga di ko liggéeyal, da nga koy teg ci waaraate yu rafet ak xereñ ak xel. Kon ñi ngi leen di conseiller loolu bu baax a baax a baax, di leen xamal ne liggéey bii bi ngeen koy doog a tàmbali, xam ngeen ne bëggoon nañ ci ba taxoon ñu yëkkati ay matériels yoo xam ne mi ngi ci biir jumaa ji yu ñu liggéeyee, ñëw jàppale leen ko. Moo tax tey ñu feddliwaat loolu ngir indil leen matériel bii, ngir jàppale leen ko ci liggéey bi, ngir xam ne suñu liggéey la. Ndax kuy setal jumaa ji, ñun dañoo jàpp ne ñun ngay jàppale. Ni ñu accepté yeneen mbooloo yépp di ñëw ci ñun, nga xam ne biir màggal ak lu du màggal lépp dañuy bale di setal, noonu lañ ixtiraafe, ni lañ reconnaître bu baax a baax daayira Xidmatul Xadim. Di sant ci loolu bu baax a baax. Wax naa leen li ñu ci gën a bégloo mooy ndaw yu dëkk Tuubaa di ko def. Da ngay gis kat yeneen daayira yu fi sos yu bëri yoo xam ne da ngay gis ñoo xam ne ay élèves lañu wala ay étudiants, ñu ñëw jàpp ne ñoo ñu war a jàngal ak taalibe, te ñun ñi fi juddoo nag, suñuy maam juddoo fi, ñoo leen gën a xamuk taalibe, ñoo leen ko gën a mën a def bu baax a baax. Kon loolu ñu ngi ciy bég bu baax a baax, di sant bu baax ci roye gi ngeen ko royee ci daayira Muxaddamatul Xidma. Kon Yàlla na leen ci Yàlla dëgëral te ñu bokk ci am ngërëmul sëriñ bi, barakati Xaadimu Rasuul. Su fekkee ne fàttewuñ dara ci li ñu kilifa yi waxoon, loolu lañ waxoon ne ñu jottali leen ko. Ñu ngi leen sant bu baax, di jaarale cant gi ci Sëriñ Muxtaar Sarr ci turu Sëriñ Afee Bousso ak Sëriñ Abdou Lahad Bousso ak mbooloo mi ñu àndal. In uridu illa al islaha wa ma tawfiqi illa billah. Lu ci dëng ci man mi doon wax la, waaye lu ci jub ci ñoom ñi ma doon wax loola. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax, di leen sant. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Abdul Ahad Bousso Diarno, mu mel ne kàddu yi dara la dëngu ci, lépp jub te lépp man moom doonte gàtt na it, li nga ci bëggoon a leeral lépp leer na ci suñu bopp. Kon ñoo ngi lay ñaan ci barke sëriñ bi, suñu Borom tabaaraka taala kattanal la te dolli laa dimbale ba yéene ji am di la jéggitiloo kàddu nga amee ne tawfeex Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Mboolem Xidmatul Xaadim sant nañ bu baax a baax. Li wolof naan peccum liir bu neexee ndey jaar, Kon sunu melokaan buñ ko waxee, yéen ñi nga xam ne yéen a fekk ci jumaa ji, yéen a fa mën a mandargaal.